Cheikh Bara nag fi mu toll nag, wax dëgg fa Yàlla, juum nit day juum, dafa juum.
Dafa juum.
Waaw, na nangu ni juum na. Gis nga, bu nangu ni juum na di wutaat ay lay.
Mais joxe Mais leeral.
Cheikh Bara Ndiaye dafa juum bay défendre ki nga xam ne mooy Ahmed Suzanne Camara, wala dafa am pression bu muy teg? Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, yow mi nga xam ne abonné go, looy xaar? Aboneel ngir nga mun ñoo yokk doole. Su ko defee vidéo buñ dugal danga si mën a jot. Dañuy wax si ñaar ñi nga xam ne nag fan yi ñu ngi génn si plateau télé yi ak si réseaux sociaux yi, muy Cheikh Bara Ndiaye ak Imam Dramé. Te li tax ñuy génn, ñun dañu jàpp ne du dara lu dul seen intérêt personnel. Loolu dinañ leen ko tojal, wax leen li ko waral. Ndax kenn ki nga xam ne mooy kii di Cheikh Bara Ndiaye, dañ ko gis muy défendre Ahmed Suzanne Camara si ay saaga yoo xam ne jëmale na ko si président de la République ak ki nga xam ne mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko. Loolu nag Cheikh Bara Ndiaye taxaw ne dafay tëyal tànk ki nga xam ne mooy Ahmed Suzanne Camara, di saagakat bu ñàkk kersa boobu. Loolu nag la ñu wax ne am na lu ko wundu, ndax am na lu nekk sa gannaaw. Ndax bu ñu fàttalikoo si fan yi nga xam ne moom la ñu génn, ki nga xam ne mooy le président de la République def na ay nomination, plus de 80 nominations, ay DG ak PCA, waaye dégguñu si ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye, dégguñu si ki nga xam ne mooy Imam Dramé. Loolu nag ñu jàpp ne moo tax wax yi nga xam ne Ahmed Suzanne Camara wax na ko, Cheikh Bara Ndiaye di si porox ndollu pour wone boppam ne moom mu ngi fi. Waaye nag dañuy wax ak ñi nga xam ne ñooy état bi ak suñuy gouvernant, ñu leen di wax ne bu leen am benn pression boo xam ne yéen a ngi koy subir. Ndax li nga xam ne mooy projet PASTEF, dañu waxoon ne PASTEF dafa ñëw pour def rupture, indi changement. Kon nag doonul gâteau boo xam ne dañuy ñëw pour séddoo li nga xam ne mooy Sénégal. Ndax loolu lañ ñu jaay ci projet bi, loolu la ñu wax ba 54% des Sénégalais wooteel ñi nga xam ne ñooy PASTEF. Kon changement boobu dañ ko war a gis fépp, waaye waratuñu indi pratique yi nga xam ne moo fi amoon, muy nit ñi di def pression pour ñu jox leen ay poste. Ndax Cheikh Bara Ndiaye, wax ji nga xam ne su ko waxee, xam nañ ne dafay teg pression pour ñu jox ko poste nominatif. Kon nag nit ñi dofuñu, yeewu nañ. Moo tax ñuy wax ne Cheikh Bara Ndiaye, yow mi nga xam ne yaa waxoon na yaay gardien Pastef, yow mi nga xam ne yaay défenseur Pastef, tey taxawaay bi nga taxaw na nga xam ne du taxawaay boo xam ne fa la nit ñi di xaar, ndax da nga waxoon ne da nga désintéressé wu. Kon loolu continuer nga koy wone, ndax Ahmed Suzanne Camara soo taxawee di ko défendre ba tax ngay wax ne li mu wax ci démocratie la bokk, naan dañu war a changer li nga xam ne mooy constitution bi, dindi ci diffamation wala offense au chef de l'État, ci ay tànku caaxaan nga nekk. Kon dañuy dem déglu li nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye wax na ko, te ñu dikkaat ak ci ki nga xam ne mooy Imam Dramé.
Waaw, réaction bi ma ci am, xam naa ne dina wute ak lu bari ci Sénégalais yi buñ ci am, parce que Yàlla def na man maa ngi nii sax, mun naa la jox wax ne maa ngi nii jóge central, parce que dama doon dem prison Rebeuss, am li tey ma fa doon dox, ma dégg arrestation bi, neexuma, ma jàdd fa pour apporter ko sama soutien, moom monsieur Mohamed Suzanne Camara. Ma parce que man jàpp naa ne ci démocratie bi ñu yore, maanaam dafa war a dépasser yii, muy un opposant boo xam ne dafa bokk ci benn parti politique boo xam ne APR la tudd, mu am fa carte membre, di fa responsable, nëbbutuwul, làqatuwul, mu toog ci plateau vraiment wax ba pare, ñu dem di ko jëli, te fekkul waxul lu dul dañ ko nekk rek, ah, seen gouvernement bi fi nekkoon dañ doon jël xaalis wala dañ doon def nangam, mu ne loolu du dëkk. Loolu ñi tax maanaam ñi dem di ko jëli biir këram, man ànduma ci.
Cheikh Bara dafa am loo xam ni du cëram, parce que dafa am loo xamante ni bi moom daf koo daj ci yëf yi. Yaa ngi dégg fi ñëpp di jaar, jaar na fa.
Day ndeysaan.
Wax na ci ba dugg ci kaso. Ñu jàpp ko, tëj ko.
Ñu lakk ci otoom.
Lakk nañ ci otoom. Jël na alalam def ci yëf yi.
Ñàkk si Waaw.
Yaa ngi dégg. Loolu nag boo gis nga loolu boo ko amee, dafa am taxawaay boo xamante ni bii tamit moom nga war a am ci yëf yi. Comprendre nga? Parce que am na ñoo xam ne peut-être sax yow bu fekkente le fait que mbir mi yaa ngi jéem a layal waa ji rek, nit ñi duñ mën a comprendre loolu, parce que dañ naan léegi mais kii lu tax muy def lii.
Ginnaaw ba ñu dégloo ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye, kàddu yi mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko te def nañ ci ay analyse. Kon xam nañ ne kii nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye, pression kese lay teg si li nga xam ne mooy suñu gouvernant yi, di autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk.
Waaye nag dañu leen wax ne courage bi nga xam ne moom ngeen amoon, continuer leen di ko am, ndax si lañ leen di xaar, ndax defar Sénégal moo leen tax a jóg. Du bëy wu kaas rek wala mbote mu jóg yuuxu rek ñu jox la poste. Loolu buñ ko nangu, loolu si pratique bu njëkk ba la woon, waaye gëm nañ ne bii moom dootu fi amati. Ñu dem si ki nga xam ne mooy Imam Dramé. Imam Dramé dafa ñëw wax wax yu ñaaw, muy loo xam ne kenn xaaru ko si woon, ndax Imam Dramé da doon wane ne dafa engagé wu, doon wane ne dafa dëggu. Waaye est-ce que imam dina fen? Est-ce que imam dina sosolaate? Loolu nag ay question yoo xam ne dañ koy laaj, ndax ñoo moom suñu question, moom suñu xel di xalaat. Ñuy laaj Imam Dramé: wax yi nga wax, foo ko teg ak ana say preuve? Ndax soo demee ba naan ñii nga xam ne ay DG lañ ak ay ministre, ay jigéen ñoo leen di woo, ñu leen di wuyu, waaye keneen mënu leen a jot. Est-ce que ñoom dañ leen a fal pour di leen woo saa su ne, ñu am temps di wuyu nit ñi téléphone wala ñu am temps di connecté? Non, non, temps ba ñu amoon doon wax ak askan bi pour conquérir pouvoir, gannaaw ba ñu jotee pouvoir bi nag, si liggéey lañ leen di xaar. Kon ñoom, li nga wax si ñoom, ñun dañ si kontaan, ñun askan bi xam ne kon ñoom ñu ngi liggéey, waaye xaaruñu leen pour ñu nekk si réseaux sociaux yi wala ñuy wër plateau yi wala ñuy wuyu ay téléphone. Kon ñu dem déglu ji ki nga xam ne mooy Imam Dramé, wax yu ñaaw yi nga xam ne wax na ko ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye ak Ousseynou Ly pour yàq seen der, ndax xam nañ ne moom tamit maître chanteur la, te fi mu toll nii dafay chanter pour ñu jox ko poste. Waaye nag alhamdulilah ba nga xamee ne borom xel mu sell wax na si, muy Assane Mesre, wax li tax a jóg ñii nga xam ne ñooy imam yii, ay soi-disant imam, ak ñi nga xam ne ñoo nekk di mbuuboo li nga xam ne mooy modab si biir Pastef. Kon ñu dem déglu kàddu yi nga xam ne Imam Dramé wax na ko.
Dama ne xale yu jigéen yi, am na ministre yoo xam ne ñu ngi leen di jot. Ministre yi nañuy jël ñëpp. Man li may wax dama ko assumer.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Xam nga man bokkuma ji ñuy raay, damaa tudd ay tur. Ñooñu laa tudd, bari na ñeneen ñoo xam ne yor nañ ay responsabilité ci parti bi, kenn mënatu leen a jot. Nee naa la Ayib Daffé dañ koy jot. Abbas Fall dañ koy jot. Moustapha Sarré dañ koy jot. Man la El Malick Ndiaye kenn mënu ko jot. Ousseynou Ly kenn mënu ko jot. Lii kay man maa la ko wax.
Problème.
Yaa ngi dégg? Te xale yu jigéen yi ñu ngi leen di jot.
Gannaaw ba ñu déggoo ki nga xam ne mooy Imam Dramé, tontu du forox, ndax saa njoogu tontu na ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye, waaye aussi ki nga xamee ne mooy Baye Assane Misre di borom passe aveugle yi, wax na tamit ñii li leen tax a jóg.
Xam nga loolu am na koo xam ne mën na toog foofu daal ne est-ce que du kii dafa bëgg a jël lii ngir xeexee ko. Yooyu yëpp daf ko war a éviter. Yaa ngi dégg? Loolu yëpp parce que booy expliquer leneen, nit ñi mën nañu interpréter say génn ak say
Yaakaaruma noonu, ndax lii ngay wax ni doxalinu système bi la woon. Système bi ñoo daan def yëngalal ndax ñu jël la.
Waaw, mais xam nga nit ñi dañuy interpréter son yi.
Waaw, mais lii anti système la.
Mi ngi nii rek, Assane nga ni dugg na ci kii yooyu.
Mais loolu anti
Gis nañ fi l'autre jour waa ji ñëw ne ñii jigéen ñi la ñuy wuyu.
Poste yaa ngi fi, ñi ngi digloo, waaye gis nga Babacar Mbuubi.
Assane, looy wut ci poste yi?
Ndax xam nañ ne poste kese moo tax ñuy kaas, ñuy yëglu pour ñu jox leen ci poste yi, ndax dañu waxoon ne dana am benn ministère boo xam ne chargé des affaires religieuses lay doon, te ñoom nag loolu la ñuy xaar, waaye dañ koo ñimee gut a wax. Moo tax ñuy jéem a def pression pour kii nga xam ne mooy le président de la République ak premier ministre bi di Ousmane Sonko mën a xam ne ñu ngi fi. Waaye suñ demee bay joxe poste boobu, yaakaar nañ ne dinañ jéggi ki nga xam ne mooy Imam Dramé, ndax xam nañ ne kii nga xam ne nii lay waxee amul bàmmeelu biir. Su fekkee ne am na poste moom, gëm naa ne poste la boo xam ne dana bari coow lool, dana bari loo xam ne tamit du am fóotu biir néeg, ndax lu jóg rek mu wax ko ci pénc mi, te ñun du loolu lañ koy xaar. Dañuy xaar imam boo xam ne imam bu discret la, li nga xam ne mooy coono askan bi gaa na koy taxaw di ñu ko waxal wala mu ñu koy saafaraal, mais pas muy toog di weer ay nit. Ndax bu toogee ba naan ay jigéen a leen di jot, ay nit ñoo xam ne dañu am famille, dañu am yaay, ami doom, am ay soxna, ngay teg ay tuuma ci seen kaw, loolu du ci loolu la ñuy xaar ki nga xam ne mooy Imam Dramé. Moo tax nag ñu lay wax ne yow imam, sa kàddu woddaat ko, ndax nee nga doo fenal kenn, waaye nag fi mu toll nii lii nga wax moom su dul ay fen tamit jege na ko. Moo tax xoolaatal sa taxawaay, xoolaat sa waxin, ndax ni nga jàppee ne kenn moomu la, noonu nga war a jàppee ne yow tamit imaam moomoo ñu, ndax Sénégal moo ñu ñor ñun ñëpp, ñu war a taxaw defar ko.
Ndax boo taxawee ne laaj poste, am na ñeneen ñoo xam ne tamit ñoo la ko gën a mérité, war nañoo mën a taxaw laaj poste ne dañ leen ko war a jox. Ndax combat bi ngay wax du yow dong yaa si sonn, am na ñeneen ñu la si gën a sonn. Ana ñi nga xam ne dañoo dee ñàkk seen bakkan pour ñii nga xam ne ñooy Pastef yoroon réew mi ak changement am pour président Macky Sall jóge fi? Ana ñi ñàkk seen bakkan? Ñooñu ban poste la ñuy laaj? Ana seeni famille? Xanaa kon yéen bu ngeen taxaw di xëccoo poste yi wala ngeen di bëgg a séddoo Sénégal, ñi nga xam ne ñàkk nañ seeni bakkan, seeni waajur lu ñu war a wax? Xanaa ñooñu dañ leen war a jox Sénégal ñu jiite ko? Ana seeni yaay? Ana seeni papa? Ana seeni mag? Xanaa ñooñu tey dañuy toog di jooy wala ñuy toog di réccu li tax ñu doon xeexal Sénégal? Bu fekkee ne pratique yi moo tax ñuy ñëwaat, dañu woote changement. Kon changement boobu ñuy woote nag, nañ ko gis fépp ci Sénégal, mu doon ci comportement yi, doon ci jikko yi, doon ci xel, doon ci xalaat, doon ci jëfin. Waaye changement boo xam ne ku ci nekk da ngay bëgg a falu pour pàccoo Sénégal ak xool xool looy am, du loolu moo moom lañu jaayoon Sénégalais yi ba tax ñu wooteel Pastef. Kon nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk di jiite, gis nañ ne ñu ngi ci tànki defar Sénégal, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci suuf, yéen a ngi bëgg a nekk ay maître chanteur, te loolu nag duñ leen ko may, duñ leen ko nangul. Ku ci nekk bala ngay wax na nga xalaat ñi nga xam ne dee nañ pour changement am ci Sénégal. Kon nag comme ñooñu ñoo ko fekkewul, sànkantuma ak yéen ñi nga xam ne fekk ngeen ko bëgg changement, kon tey da ngeen ci war a gën a jàpp, gën a wone seen doole, gën a wone seen Pastef wa gën a wone seen amour. Kon ñu dem déglu ji li nga xam ne Assane Mesre wax na ko ci ñii nga xam ne ñooy maître chanteur yi.
Poste yaa ngi fi, ñi ngi digloo, waaye gis nga Babacar Mbuubi.
Assane, looy wut ci poste yi? Doobee yow ku la laaj ci poste? Ñun ñu ngi ci sosaan, looy wut ci poste?
Gaa yi war a gaaw kat.
Waaw.
Yéex lool waaye. Mais jàll fal nañ 80 te daara yi ñëwaguñ. Imam Dramé ak.
Yow loo bëgg wax? Da ngaa bëgg wax ne wax ji poste yi la.
Déet, pas poste yi sax, waaye. Waaye Babacar Mbuub nee léegi ma tàmbalee yëngal.
Babacar kan?
Mbuub.
Neen day yëngal.
Nee léegi ma tàmbalee yëngal ndax sama maa ngi yónnee léegi tontu wuñ.
Ah bon?
Waaw.
Moo la ko wax wala ci penc bi la ko Mu ne léegi ma yëngal.
Da ko wax si en penc mi. Ah.
Noonu la ko waxee, ala déglu Assane moom nii la ko waxee.
Ah, déglu boo ko de boobu.
Ah.
Léegi mu commencé yëngal ndax woowuñu ma.
Nee na bind naa Jomaay ba sonn tontu ma, bind naa Sonko ba sonn, te nee nañ ma Sonko diglu na ko waaye tontuwu ma.
Léegi ma yëngal.
Waaw, maa ngi seen kaw nag, jot na sëkk. Te moom xam naa ne la taxoon fii, xam nga ni poste bi ñu waxoon dañ ne dem sëriñ si, am ñu dëgg lëkkaleeg sëriñ si. Gis nañ ministre de l'intérieur ba léegi moom mooy dem si sëriñ si, te ñoom wax dëgg Yàlla wutoon nañ ay Waaw.
Mais denc sëriñ si, loolu ab poste la. Ana ministre Ana ministre de l'intérieur?
pale ngay xëy. Non, loolu ñoom ñoo ko waxoon. Ñoom ñoo ne woon danañ wut kuréel goo xamante ni ñooy dem si kilifa yi diine yi, natt budget bi, dem si màggal yeeg gàmm yi. Ñoom ñu dem jënd seeni jasineer, ñawlu ko ay grand bu buy bees tàq ba pare ñu yeexal affaire bi. Dañoo war a gaaw ñii seen jasineer.
Assane, mais lii lépp yaa ko wax, mais waxuñu ko ñoom.
Ma ni dañ leen ko war a jox ñoom Cheikh Bara ak Imam Dramé ak moom Babacar Mbuub ak ñooñu. Buñ ko def ba seen grand mbubb yi màggal jot dañ koy solaat. Nañ ko gaaw balaa màggal gi, ndax ñoom ñu def délégation mën a dem toog ci kaw ak sëriñ si. Loolu daa neex de, toog ci kaw ñu ni délégation bi ñoo ñëw, ñooy gouvernement bi. Loolu dafa neex. Joxal hélas.
Kon seen xibaar TV la, continuer leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.
Te man nit mën naa wax lu nekk ba mu des imam day fen, parce que rus naa fen, damaa jomma fen. Waaye ku fees sama bët na pour ma wax la dëgg mooy yeewul ci réew mii. Parce que dégg nga fi may waxee. Waxuma it pour pression, man pression mënumaa teree wax.